Maa ngi leen di fàttali suñu doom yi, suñu waa kër yi, nañu bàyyi xel télévision yi. Télévision yi fitna axiru zaman la, fitna axiru zaman. Gis nga théâtre yi ñu ñuy tegal ci télé yi moo gën a grave film tubaab yi, moo gën a bon. Te sunu kër yi mi ngi ci fees del, mu mel ni mënuñ ci dara. Sénégalais yi léegi dañuy jouer ay film comme ay théâtre, comme ay film. Ñi koy jouer ay jullit la ñuy doon. Li ñuy wax sax tubaab bi rus na koo wax. Li ñuy def, da ngay gis ñu vulgaire ci langage, ñu vulgaire ci ay action, seen kaddu nekk kaddu yu vulgaire, yu ñàkk teggin, yu ñaaw. Ñu koy jàngal suñuy xale, ñu koy jàngal suñuy xale. Kersa tey amatul. Tey jigéen lu ko neex sol, xale bu góor lu ko neex def. Nga foog ni yow miy théâtre bis du ñëw ñu dugal la bàmmeel. Nga foog loolu, da nga foog ni ab acteur nga wala actrice nga, lu la neex nga def. Wallahi lazi la ilaha gayru, ku yàqu ci sa sabab Yàlla dana la ko laaj. Yow ngay jigéen nga bëgg a jël njaaloo def ko fowukaay, même boo ko deful ci film bi, defloo nga ko ay nit, ndax ñemeloo nga ko ay nit. Nga jël rôlu njaalookat, yow jigéen nga di ko def. Doo xalaat sa ëllëg? Est-ce que doo xalaat sa mustaqbal? Ñaata jeune nga nar a yàq? Ñaata xale nga nar a yàq? Ñaata xale nga may fit ci lu bon? Ñaata jigéen ñu bëggoon a baax nga may fit ci ñu uti far? Ñaata góor ñu bëggoon a baax nga may fit ci ñu uti gel? Ñaata ñu bëggoon a ragal Yàlla nga may fit ci ñu ñemees naan sàngara? Yow ngay jullit, nangoo jouer action boo xam ne mooy da ngay naan sàngara ci théâtre bi. Ma ni donte ndox nga xelli di ko naan, ñu tuddee ko sàngara, sàngara lañ koy jàppee. Ñaata acteur ñooy jël di xëcc, fekk du yàmba, mais dañuy wane ne yàmba la ñuy tox di tërëf. Ñaata lañ ci mën a yóbbu? Ñaata jigéen ñooy jël jikkoy prostituée sol ko, sol yére yi prostituée, sol yére yi kuy jaay boppam, di jëf jëfu kuy jaay boppam, di wax waxu kuy jaay boppam? Ëllëg nga war a sëy, nga war a am doom, say doom màgg, nga foog lii image la, du caaxaan de. Nga dem ba nekk mag, say image ñu koy wane, loolu doo ko rus. Maa ngi gis benn, xaw ma waykat la, xaw ma, defe naa tur bi laay, defe naa Jana, mi ngi jilbaab, ñu koy laaj: yow lan moo la gën a metti ci sa dund ak lu la gën a neex? Defe naa Jana française la, xaw ma, damay fàtte tur. James, James, barakallahu fik. James ab rappeur bu mag la woon. Lan nga am lu la gën a metti sa àdduna? Mu ne li ma gën a metti sama àdduna mooy benn clip bu ma doon def, futtee ko, sol sili bu kese. Xam nga lu tax? Tey tuub na, dugg na ci islam, la la metti na ci moom. Wax na dëgg, nee na boobu la li ko gën a metti loolu la ci clip yi mu jël, te clipam yi da daan jar. Mu ne ko lan nga am lu la gën a neex? Mu ne keroog ba ma njëkkee dëpp sama jë ne subhaana rabbi al aala rek jooy. Gis nga tuub nag, al islam yajubbu ma qabla. Waaye maa ngi woo samay sœur, yéen actrices yi joué ay film, yéen acteurs yi joué ay théâtre, ah, yéen a ngi lekk di naan di ci am de, waaye da ngeen ko lay ci bàmmeel de. Inna alladina yuhibbuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu, li ci borom bi teg mooy lahum adabun alim. Yàlla nee na ñu jël lu bon di ko siiwal ba ay nit mën caa jaar di ko def, mbugal bu mettee ngi leen di xaar. Yàlla bu nee mbugal bu metti, mbugal mu metti la. Soo waxee nag ñu ne dafa exagéré. Wallahi ladi la ilaha gayru, su may toog di wax damay mel ni kiy jouer théâtre wala film, ci yërëm ko laay waxee. Tagguma sama bopp, baaxuma, mais xam naa ni lii xamul responsabilité bi ci nekk ci kanamu Yàlla. Su ko xamoon du ko def. Ñaata waykat ñoo fi jouer clip sol yëre yu bon a bon? Lan moo tax? Parce que buzz la ñuy ut. Gis nga buzz bi ngay ut, bis dana ñëw malakal mawti jàkkaarloog yow, ñu dugal la ci bàmmeel.
Sëriñ boo gëm nañ la suul biir këram. Waxuma armeelu dëkk ba de, sëriñ bi nga gëm nañ la suul biir këram, ndax mën na ci loolu dara? Mën na ci dara. Mbokk yi, nañ leen ragal Yàlla, ñu bàyyi xel bu baax liy dox. Suñu doom yi, ñu góorgóorlu ci ñoom. Théâtre yeeg film yi ñu ngi ko topp, waaye nañu góorgóorlu ci suñu doom yi, xamal leen li baax ñu mën koy def, li bon ñu moytu ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.